Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen.
Ci Touba, ginnaaw bu nga xam ne kat ñeent ci ay élément yu lieutenant Moussa Faye jiite commissariat ab bu Guy Mbind daal di defee njuumte ci seenub liggéey. Ginnaaw bu nga xam ne kat diirub 3 weer a ngi nii ñuy wër ku ñuy wax Basiiru Touré, benn braquage bu fi amoon fii ci Touba, ñu njort na loxoom da cee taqe. Diirub 3 weer ñu di ko wër. Ginnaaw bi nag la ñu daal di wàcc sur le terrain ngir teg ko loxo. Ñu daal di jaawatle nag dem kër Serigne Bachiru Mbacke, moom Serigne Sam Ndulo, way juróom wu jigéen nekk doom ci Serigne Moustapha Bassirou, ñu koy woowee Soxna Sooda Mbacke. Ginnaaw bu ñu yeggee ci kër Serigne bi nag, bëggoon koo jël yóbbu, Serigne bi nag daal di riposte. Ci diggante boobu jàppante daal di am, daal di koy yóbbu ak commissariat bu Guy Mbind. Ci lañ daal di identifier kat ne dañoo daal di jaawale, Serigne Bassirou Mbacke la ñu daal di indi, waaye Bassirou Touré moom la ñu bëggoon a teg loxo. Loolu yi kat bi mu amee naqari na kilifa yu bari. Ginnaaw bi lieutenant Moussa Faye ak commissaire divisionnaire Bassirou Sarr daal di nañuy dem ci xalif général des Mourides ngir daal di koy jéggalu, leeral ko mbir mi naka la demee. Niki alxames yemoo 12 ci weeru mai atum 2021 ji ñu nekk, njaboot gi daal di nañuy amal ab déclaration naqarlu. Serigne Saliou Mbacke di frère ci Serigne Bassirou Mbacke daal di nay dellu si waat ci mbir moom mi naka la demee.
Altine bii jàll bi 10 heures di jot, 10 mai, ñeenti élément yoo xam ne dañoo ñëw ci turu lieutenant Faye bi jiite commissariat bu Guy Mbind. Bi ñu ñëwee présenté wu, fekk ñu tëj buntu kër gi, ubbeeguñ ko. Fekk sëñ bi dafa jóge barki démb ci toolam, indi doomam joj dafa tawat, mu war a gis médecin bi. Looloo tax mu fanaan fi, waaye ma nga woon fee di waajal julli ga. Dafa julli fajar ba noppi def maa xuusam sax doog a tëdd ci ni mu waxee. Bi mu tëddee tuuti, li mbir mi demee mooy dafa am ku tëb miir bi, sol am njamput ak caaya. Bi mu ñëwee na leen: "Ana sëñ Bas?" rek la leen wax. "Ana Basiiru?" Basiiru mi mu leen wax, gone gam fa fekk ka ca ëpp matul, amul 12 at. Ñu ne ko sëñ Bas day dallo te Tuubaa kër goo dugg na "Ana sëñ Bas?" ñu ne la mu ngi nii. Biñ ne ko day dallu, mu ne daa am yóbbante bu ma koy andil. Ñu ne ko day dallu, mu ne mu jaare ci, mu fëgg buntu kanam bi mu dëgër, mu jaare ci buntu ginnaaw ba jawali directement. Kon xam na fa mu jëm. Néeg sëñ Bas fëgg. Ba mu fëggee nam fëggee, kilifa boo ko fëggee am na noo koy fëggee, day ubbi. Naat ba mu fanaanoo la ubbi. Bi mu ubbee rek mu jàkkaarloog moom, na ko: "Yow akan baa jaamu la?" Mu ne ko: "Dama laa jël si, Basiir, dama laa jël si." Mu ne ko: "Yow akan?" Waa ji waaxu di dugg ci néeg bi. Ñaari doomam yu jigéen rek la fanaanoo, ndax moo leen ëndaale ci otoom rek. Soxna nekku fa, jaboot nekku fa, ab taalibe nekku fa. Bi mu dugg ci biir, mu jàppe ko bandi, poñeel ko boppam moom sëñ bi. Moo wax ne bi mu ko poñee ci la waa ji génnee carte, ne ko: "C'est la police." Nee na ma bàyyi ko. Na ko: "Waaw, yow xanaa police moom, njiitum réew mi sax xanaa bu doon jël si nit du ko jël seen nii. Léegi sama saala ngi nii, taxawal nii, ma sol mbubb ubbil la nga dugg ñu waxtaan. Bu fekkee dañuy dem ñu dem." Bi mu koy wax loolu di ko wan ginnaaw, waa ji ci la daw féete ko ci biir néeg bi ba wax ko mu génn. Nga xam ne sëñ baa ngi ci bitti néeg bi léegi ci werandaay, moom mu taxaw ci biir na ko doo duggaat. Bi mu ko waxee loolu daal koy poñe. Bi mu ko joñu jàppante, xam naa yor na enregistrement certainement. Bi loolu amee, ñett daal di tëbaat miir bi ñëw. Kon ña nga doon xaar ci bitti muy ñeent. Bi ñu ñëwee, sëñ bi nee na xayma ne daal def nañ fa 30 minutes yooyu, ñoom ñeent ñooñu liet naa fa yebal ak moom. Am nañ 30 minutes ci werandaay wi di kërti kërti, ñu bëgg koo mënate. As gor la nag, mu ne leen: "Du ma wuy jee nii, du ma demee nii, da ngeen may bàyyi ma sol sama mbubb ànd ak yéen." Ci la dóor yi tàmbalee, sago amatul. Kenn jàpp loxo ndeyjooram, kenn jàpp loxo càmmoñam, kenn ki jàpp kuu bi bës ko, kenn ki jàpp ay awraam. Noo ngi jégalu bu baax ndax moo ñu wax ñu waxe ko nii. Bi mu jàppee awraam, loola diis ca moom, waaye teewut it dana leen: "Du ngeen ma yóbbu, ab néew ngeen di yóbbu, ala kulli xaal ab néew ngeen di yóbbu." Ba mu leen waxee loolu, soxna Sooda mii nga xam ne mooy waajuram wu jigéen te magal jóge dégg kër kër jooji yi, Yàlla dogal moom rek a yeewoo ci kër ga, waaxu di ñëw. Bi mu ñëwee, doom waajur ci doom du ànd ak sago. Bi mu waaxoo wuti leen yuuxu, kenn ki dóor ko ba ma ko mu daanu. Sëñ Bas bi mu gisee lii rek la daal di joxe loxoom, ndax xam na ne bu ko deful rek ñu gaañ soxna si. Bi mu joxee loxoom, Diggante boobu ñoom nañ jàppe woon bàyyiwuñ, ki yee ngi téye manote, waaye ki yee ngi téye loxo ndeyjoor bi, ki téye woon loxo càmmoñ mooy manote, ñoom ñaar ñëpp téye loxo yi di manote. Kenn ki téye kuu bi ba tey, kenn ki jàpp ci awraam. Boobu la mujjee xam ci moom dara, mu kiris. Bi mu xamee nee na daal dafa jekki-jekki moom gis boppam ci mbedd mi, ñu yeew ko fa, xamatul lu xew. Sëñ Cheikh Abdou Latif mi nga xam ne duñ ci dugg, duñ dugg ngeen, waaye version bi rek la ñuy nettali, moo nu yilif jaboote nu ñëw, yorul otoom sax, oto ba mu njëkk a dajale la dugg, te ñoom ñëpp xam nañ ko. Ba mu ñëwee na leen may leen ma dindi manoot yi ma dugal sama oto andil leen ko léegi. Ñu taxaw foofu daanaka defaat nañ fa 30 minutes jëm 40 minutes yooyu, loola mayuñ ko sëñ Cheikh Abdou Latif, dañ na ko doo amee noonu. Ñu laaj leen caabi ji, ñu caabi ji dafa réer. Mbir mi nii la demee, ñu toog foofu di ko lijjanti, dana dem ak du dem. Dëkkandoo yi ak ku romb rek am nga caw yoon, ñu yeew ko fa fee ca mbedd ma ca digg penc ma. 40 minutes yooyu noonu la fa toogee. Moskal la ma toll ne moom na nga xam ne xam na li ko war ci farataam, dégg fekk lool, dem ba yëg ne war naa dog kooram, xam li ci suñu borom wax, mënatu la wax, waaye mu liyaar ngir ñaan ndox naan, ñu ne ko yaay kan bay naan, nga xam ne faatoon nañ ko kon ci gàttal. Mbir mi nag toll foofu ci moom ak njabootam mooy wallahi lazimi sëñ Basiru waajoon faatu woon na, ñu waajal ko fii ci ginnaaw takusaan ci bàqee dencoon ko, moo ñu gënaloon barki dem ba tey, ndax lii woyoful ci moom, ci ko xam woy juróom wa xam ko, xam ñii ko yërif di ay kilifaam, muy sëñ Mamadou Mountakha, muy sëñ Moussa, woyoful ci moom benn yoon. Loola nag duñ ci dugg, diis na ci moom lool, ndax gis na ne honorabilité am lañ xotti, war maam lañ xotti, te gis na ne ak dundam jëriñatu ko dara. Lii nag la bëgg njaboot gépp xam ko. Bi loolu amee ñu taxaw lu mat 40 minutes, bi sëñ Cheikh mujjee na léegi naa ko dugal sama oto yóbbu ko. Bi mu décidé ca loola ba koy def, ci la kenn daan ne ko Basirou Touré jugal. Mu ne ko ah yow kon am Basirou Touré ngay seet seetoo ma. Mu ne ko Basirou Touré jugal dugg ci oto bi. Mu ne ko man Basirou Mbacke laa tudd, du ma Basirou Touré. Nii lañ ko yóbboo. Bañ demee defi fa 5 minute commissariat bu Guy Mbind, dañoo xool filiation yi, laaj ko carte d'identité am ak numéro téléphone yi. Na du tur wii, du sant wii, du numéro téléphone yii, du adresse bii, kon dañ ko jaawale, ñoo ngi jégalu. Loola nag amutu ca tontu moom, ay kilifa ma ca amub tontu. Nuñ ca doxee rek amu ca lenn lu ko cay neex mbaa mu ko cay naqari. Moom dafa jaay boppam, dafa sëñ Tuubaa rek ko koy lif, amuluk bëgg, amuluk bañ, ak njabootam rek ñoo amuk bëgg. Bëgg gi mooy ñu laver honneur am, xam ne ak njuumte am na, jaawale am na. Sëñ Bass mañ xamoon moom lañ xam tey, ñu jur ko fañ ko war a juree, yar ko nañ ko war a jar yare, way juram bu baax wa jébbal ko maamam ju baax ja di way juram muy sëñ Moustapha Bassirou, mu yar ko teg ko ci loxo, yaral ko boppam, noddandil ko boppam ak njabootam ba mu mel nii mu mel tey, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñoom kat ñi ngi xam ne jamono ji ñuy waxee ak yéen jéggalu daal dinay am, waaye loolu yi jàpp nañ ne taxul mu doy benn yoon. Jàpp nañ ne mbir mi yegg na fu ne, ba tax na daal ñi ngi sàkku ci commissariat bu Guy Mbind ak seen njiit di lieutenant Moussa Faye ngir ñu daal di jàkkaarloog taskatu xabaar yi, daal di teggi tuuma ngir mu leer ci ñëpp. Serigne Saliou Mbacke, frère Serigne Bassirou Mbacke, di xamle ne loolu mooy seen bëgg-bëgg ci jamono ji.
Mooma ji dafa sori ba Amérique ña ngi fay woote, ba Europe, ñii naan moo def deful. Mu bëgg ñii nga xam ne ñoo ko tuumaal te lotewul dara, ci biir intimité am lañ ko fekk, ñu setalaat ko. Lieutenant Faye jiite ko, yebal ñeenti élément, loolu ñu setalaat ko ba mu set wicc, xam ne dañ ko jaawale devant la presse nationale et internationale, ñëpp xam ne ak jaawatle la, waaye du sëñ Bassirou mii. Loola rek la soxla moom, demandé wul leneen, amul lu muy laaj, te loola njaboot gaa ko laaj ca moom. Muy du moom ji daal dem foofu. Sénégalais conséquence la xam, conséquence bu ko gisee rek dem seeti cause ba. Cause bi nag lañ bëgg ñu seeti ko, mooy du mooma ji moom jiitu sax mooma ji. Bu ko defee buñ xamee ne kii dañ ko tuumaal, ku ko yëgul woon sax xam ne kii dañ ko tuumaal, booy doog a seeti sax lan moo xew nga doog koo xamee. Waaye ku xamoon ne dara xew na, nga xam ne sëñ Basiirum sëñ Sam Ndula mii, moom soxna Soodom sëñ Moustapha Basiiru mii, sëñ Moussa yilif ko, Cheikh Mamadou Mountakha yilif ko, tam nekk seenu keppaar te amutuk bëgg amutuk bañ. Tooñeel gii lañ ko tooñeel muy tooñ gu màgg, màggul fa moom waaye ca njaboot gi la màgg, ndax moom amutuk bëgg amutuk bañ, ndax ay kilifaam lay diglu.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen.